Oustaz Mouhamed, damay wax ne yoon boo xam ni ku ca jaar benn yoon, ñu jagat jagatee la, jaarale la ci duus ba, jàllale la ca foos ba. Nga jaar ca ñaari yoon, génn, ñu leew la, tam-tamal la. Te lu jaar ci yow ba jàll, ñu jagat jagatee, jaarale la ci duus ba, jàllale la ca foos ba. Te sa mujj mooy ñu jagat jagatee la, jali la ca jal ya ca àll ba. Kooku soo rëyee ba jàppoo sa boroom, jaamu ko, jaam nga. Yoon ba mooy lan? Mooy sexe. Sexe su góor lu ci génne dem ca foos ba, sexe su jigéen lu ci génne noonu. Yàlla bind la nga génne ci bu góor, dugg ci bu jigéen, génnaat ci bu jigéen, te kenn yóbbuwu la ca foos ba, ñu leewu la. Te ñam lu mu neex neex, suñ ko jaaree léegul ci yow, xet ga day neex, ñépp bëgg koo jëfandikoo. Waaye boo ko jëfandikoo su paree, kenn dootu bëgg a nekk ak moom, dañ koy yóbbu ca duus ba. Kon la ko dal lu njëkk yow la. Te Seydi Hadji Malick ni maza takabbur wa anta xaamilun baynahuma najasatun yaa jaahilu. Fooy dem am na mbuus mu nekk ci yow di sobe, te sa njëlbeen ndox la moo xam ne bu génnee, boo ko fompul, boo jullee amoo julli. Sa mujj mooy nga nekk medd, ñu dugal, ñu yóbbu la ci bàmmeel ya. Kon kooku li ko war mooy mu jàpp boromam, muy buur boobu, muy suñu borom subhaanahu wa taala. Di yeesal suñu jokkuwaay ci Seyd, di julli ci Seydina Muhammad mi nga xamante ni moo gën ñëpp, tax ñu am cërub gën ñëpp, ndax kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi. Di yeesal suñu jokkuwaay ci Seydil Hadji Malick Sy mi ñu jëlee ci ceddoog réer, indi ñu ci diine ak tariqa. Seydi Hadji Malick Sy mi ñu jëlee ci bakkan ak bànneexu bakkan, indi ñu ci topp ak xàmmee. Seydi Hadji Malick Sy mi ñu jëlee ci aadaa ki caaxaan, indi ñu ci sunna ak tasawuf. Seydi Hadji Malick Sy mi ñu nangoo ci loxo àdduna ak iblis, teg ñu ci loxo Yàlla ak yonent bi. Kon werante nekkul ni Seydi Hadji Malick huwa xalifatullahi wa xalifatu rasulihi fil ardi. Di yeesal suñu jokkuwaay ci Serigne Babacar Sy, borom bu ne kaare, bu tedd, bu taaru, bu yëkkatiku, bu yiw, bu sell, bu siiw, bi ci mat geeg maandu geeg muñ geeg muñ gu rafet gi, màgg geeg mucc ci bàkkaar. Babacar Sy mi fi toogaloon baayam 22 ba 57, toog ci seesu xilaafa gi, jàkkaarloog nooni baayam, nooni diineeg nooni boppam, ku ñëw mbay jàggi la ruur ba kenn ruurul li fi Maodo bàyyi woon. Sëñ Babacar Sy toog, bakkan song ko, bànneexu bakkan song ko, Iblis ak seytaane mu yëkkati ba ci kaw, doot ci suuf. Seydi Aboubacar daan na. Kooku la ñu war a waxtaanee tey ci lu njëkk muy juddu, ba mu juddoo, li xew ci diggante bi, ba ni ko Yàlla defee ci biir bàmmeel. Ñuy nuyu ki nga xamante ni mooy alxalifa, muy Serigne Babacar Sy Mansour, di ko ziar, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal tawfiq ci lépp lu muy yëkkateeg lu muy teg. Loolu la ñuy ñaanal rakkam ju baax ji, Alxaaji Maodo Sy Dabaax. Loolu la ñuy ñaanal tamit rakkam ju baax ji, Serigne Mbaye Sy Abdoul Aziz. Di nuyu ki nga xamante ni nii moom mooy xalifa Serigne Moustapha Sy Djamil, muy Serigne Mansour. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziar, di ziar ay rakkam Serigne Ahmada ak ñi nekk ci ginnaawam. Di nuyu tamit xalifa Serigne Mouhamadul Mansour Sy, borom daara yi, muy Serigne Cheikh Tidiane Sy alma, Serigne Cheikh Tidiane Sy Mansour, Serigne Habib Sy ak Serigne Mame Malick Sy. Di nuyu ki nga xamante ni mooy Serigne Mansour Sy bu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy ak ay rakkam Serigne Habib ak Serigne Moustapha. Di nuyu nag suñu sëriñ, suñu wasiila, suñu jokkuwaay, suñu wéeruwaay, Serigne Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Al Amin, di ko ziar, di nuyu rakkam ju baax ji, Serigne Sidi Ahmed Sy. Mu ñu ko nuyoo, mu tegal ñu nuyoo bi ci loxo Serigne Babacar Sy Al Amin. Ñu nuyu njabootu Seydi El Hadji Malick gi yëpp, di nuyu soxna Aminte Sy xalifa, soxna Ayda Kan, ñu koy nuyu, soxna Daba Mbay, soxna Kala Mbay ak njabootu Seydi El Hadji Malick gi yëpp. Ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam. Di nuyu borom kër gi, muy Alxaaji Bugaan Oustaz Mouhamad, ñu ngi koy nuyu, ak soxna Nenne mi nga xam ni moom lañ doon jokkool ci boobu ba léegi. Di nuyu tamit suñu kilifa gi nga xam ni moom la ñu àndal, muy kilifa jataay gi, muy Alxaaji Dut Kenn, nga xam ni ku ko gis rek sa xel dem ci Tiwaawan, ku ko gis sa xel dem ci sëñ Babacar Sy, ku ko gis sa xel dem ci Serigne Mansour, Serigne Cheikh, sëñ Abdoul Aziz, moom mi nga xamante ni moom mooy image yu Tiwaawan. Moom Alxaaji Dut Kenn bokk na ci ñi nga xamante ni image yu Tiwaawan lañu. Ñuy nuyu tamit sëñ maam Ousmane bu maam Habib ak ay rakkam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu ñëpp. Soxna si, loolu mooy li nga xamante ni moom lañ doon nuyoo. Oustaz, lu ci jub ci Yàlla la.
Lépp a neex.
Nuyoo bi am na solo, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Mouhamed, dama lay jox rek ñu dellu si suñu papa El Hadj Doudou Kendou Mbaye.
Nee na tey nag dama bëgg ñu daal di gàmm.
Ma bàyyi la. Waaw.
Namoon nañu ñaar. Namoon nañu zikkar lool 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 ba dënn riir, waaye namoon nañu itam Haajara. Danoo gëj a dem ci tànt Alaaji. Yow rek la àdduna yi déglu, ay ca ñu doxal.
La ilaha illa la la ilaha illa la.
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 صل وسلم في الأرواح ربي على روح الولي المصباح.
مصباحي.
صل وسلم في الأرواح ربي على روح الولي المصباح. سيد الحاج مالك سني صل وسلم في الأرواح ربي على روح الولي المصباح.
مصباحي.
صل وسلم في القلوب ربي على قلب الرضا الحبيب. برم تيوان صل وسلم في الأجساد ربي على جسد ذي الإرشاد.
إرشاد.
صل وسلم في القبور ربي على قبر النبي البشير. Borom parasol bi ne sayyidina habibina Muhammad kanzil wara badril hudal mumajjadi.
ممجدي.
بعزم والكبرياء تزرع. ربي على نور الورى. لا إله إلا لا لا إله إلا لا
لا إله إلا لا إله إلا
لا إله إلا لا لا إله إلا لا
لا إله إلا لا لا إله إلا
وكن إلهي تجل الأصابع للسر آخذا يميني تابعا محمد خير البرية أتى دينك قد تعالى كل فتى قدمه جميع الأنبياء والرسل في رضاك الأتقياء. درج ما درج من طباقي له ويعرج إلى الآفاق. أراه رب العرش ما يرضاه كذا من الأنوار ما يخشاه. ربي رسولك النبي الأمي صل عليه الشافع المرضي هدى بشير ومبشر نذير وطاهر مطهر بدر منير ياسين طه حاشر وعاقب ومقتف منج ونجم ثاقب. أجب لنا بجيبة بك العظيم عين النعيم والصراط المستقيم. سرين بابكر سيني لطيف يا محسي فأتمم غرضا لنا كذا المراد حيث عرضا على المقف سيدي السادات. صل وسلم واسع الهبات. Borom bone kaare bi ne zam'aanu ma il wasli ya rabbal falaq fa najjihi mawlaaya min sharril qalaq
شر الخلاق
yad'uka man yuratibu huruf salaati fatihin du'a kamin. Borom bone kaare bi ne mu'tamidan bi aynika al-karim wa tamma qasdu bi dhal manzumi salli ala sayyidi al-mi'raj sallim ala الشرع والمنهاج صل على سيد المعراج سلم على ذي الشرع والمنهج وآله وصحبه المنتخب. الراكعين الساجدين المهتدين La ilaha illa la la ilaha illa
Astaghfirullah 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 la ilaha illa la la ilaha illa
Borom jaam ñi la ilaha illa la la ilaha illa
Astaghfirullah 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 la ilaha illa la la ilaha illa
Sayyidina Muhammad Rasulullah alayhi salaamullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dama bëgg nga xam ne bu duggee Haajara, damay bëgg tey émission bi def nii, nga xam ne bu ñu nee ay ci Xaaji Mansour rek, Xaaji Mansour day bàcc. Ñun ak Serigne Babacar, ñun ak Serigne Babacar ba nu dugal ci biir suuf.
Dëgg la.
Waaye damaa namoon moomoo nag.
Loolu foofu laa doon bëgg dem sax. Dama bëgg moomoo jóg comme ni mu ko tàmm di defee, am lu mu baaxee internautes yi. Comme tous les soirs Momo.
Ay en tout cas xam naa ni.
Alaaji moom nag mooy wàllu maye gi.
Diggante Tiwaawan moom.
Alaaji Mansour.
Ah.
Góor gi laa bëgg a dégg de.
Incha Allah.
Jàpp Njaasaan nag, Kaolack ak fu ne. Ba ci Touba sax ñoom ña ngay daanu leer jamono ji. Juste pour dire que ni diine gi benn la rek. Donc bis bu jot ñu bégal leen ci sunu mag yu tedd yi nga xamee ni ñoom defe naa ni bu réew mi amee jàmm, bu réew mi amee stabilité, c'est grâce à eux. Donc normal ñun guddi gu jot ñu sargal leen fii ci plateau bu GP. Tey sunu papa Alaaji Dudu Kenn Mbay moom lañ fii dalal. Gis ngeen jotaay wi neex na ba noppi. Donc mën ngeen wéy di commenter, mën ngeen wéy itamit di bàyyi seen ay numéro de téléphone ci sunu ay plateforme digitale, moo xam page Facebook bi Sen TV l'officiel wala ci YouTube bi des médias. Bu leen neexee itamit composé sunu ay numéro ci serveur bi 88 628 89 90 wala 88 628 28 28. Bu ko defee ñu baaxee leen ci xéwal yi comme ni ñu koy faral di defee. Newoon nañu sànq nag ci ndorteel que ni bu ñuy tàmbali bëggoon nañu dem ba 250 000. Nee na Aïcha ni moom tey 300 la bëgg ñu maye. Donc xam naa ne dañuy maye 300 000. Bu ko defee ñu jagleel ko taalibe cheikh yi nga xamee ni actuellement ñoom ñëpp ña ngay daanu leer ci sunu ay plateforme digitale. Kontaan nañu bu baax a baax ci seen ay réaction jamono ji. Kii moom mi ngi tudd Mamadou Saliou Mbaye. Mamadou Saliou Mbaye nene nee na moom mi ngi seetaane GP Tiwaawan. Nee na kontaan na bu baax a baax. Mi ngi bàyyeekoo ba Kuli.
Ah donc moom Kuli lay seetaanee jamono ji lii di GP. Kontaan na bu baax a baax ci sunu invité tey bi, et puis nee na kontaan na nag ci ni Sen TV di jëmmalee sunu tarixa yi nga xamee ne ñu ngi fii ci Sénégal. Donc Mamadou Saliou Mbaye moom mun nañ ko jox 300 000 yi. En attendant fii léegi ci kanam rek internet yi di gën a dugg, bu ko defee ñu leen di gën a jox ci xewal yi.
Moom man kañ nga may may ci xewal yi man?
Da nga ci bëgg de.
Amee nen man naa ko yóbbul, sama doomu baay la. Bu ma demee ci registre yi xam naa du ñàkk dinaa fa fekk turam.
Kuli fa nga dëkk de. Ndeysaan, moom nag Kuli lay seetaanee jamono jii. Donc ñu ngi nuyu waa Tivaouane yëpp, rawatina waa Kuli gi nga xamee ne sunu baay ji fa la bàyyeekoo. Donc ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax. Numéro de téléphone am 77.
Waaw.
313. 75 ak li ci topp.
Li ci topp.
Donc moom jox nañ ko 300 000 ci guddi gi nga xamee ni moom la ñu jagleel borom bonnet carré gi, Seydi Aboubacar Sy. Maa ngi nuyu bu baax a baax sama maam itamit Seyna bu Wàdd fële ca Pikine. Moom mi ngi toog di bànneexoo jotaayu GP bi, ndax moom taalibe Cheikh bu mag la nag. Di profité di nuyu itamit waa Mauritanie yëpp, sunu waa kër yi fa nekk diggante Rosso, Richard Toll, ah donc ba Nouakchott, ñoom ay taalibe Cheikh yu mag a mag lañu. Sama maam Astu yi tamit maa ngi koy nuyu bu baax a baax nene. Donc ñoom ñi ngi bànneexoo jamono ji plateau bii di GP. Bu la neexee ñu enchaîner, wala nag bu ñu woyee ba ci kanam ñu mayewaat beneen 300 000 quand même.
Dëgg la, noonu sax la ñuy def.
Ayca.
Ñun ñooy gagné.
Xëy na.
Clôture bi, est-ce que du ñun ñooy gagné bu ñuy clôturer? Bëgg nañ ci trois.
Fatam du bëgg nga lu yomb nag trop.
Ayca.
Alors Dañuy delloo kàddu gi Mouhamed Mbaye, ñu xool nag léegi lu ñuy def, ndax dañuy dugg ci waxtaan wi wala.
jouer rek, tente chance.
Léegi dama bëggoon nen ne ñu yëngal Hajara bi. Bu ñu yëngalee ba pare nga xam ne Xaaji Mansour am xaal, ndax àdduna bi yëpp a ngi déglu li waral aj Màkka. Alaaji Dudu bu duggee nag ba génn, ñu bàyyi ko mu Xaaji Mansour. Xaaji Mansour dama bëgg bu xesee bay dem rek nañu bàyyi muy décortiquer, Alxaaji Dudu di dugg, nga xam ne ñoom ñaar rek ñoo ciy des. Bu ko defee Alaaji Hajara daal na moon na bu sañoon boo koy way da ngay taxaw ci tere bu xonk bii, àdduna bi yëpp seen la. Ay ci ñu déglu.
Hazajumu bay talaay raziqina min badna bitini asfa min arrahim.
وصليا يا إلهي وسيا أبدا أنا محمدا المختار في القدم.
وقل قزاعة بسو مكة غلبت من بعد تسلتينا في أنوفهم.
وصليا يا إلهي وسيا أبدا أنا محمدا المختار في القدم.
قيل بل سلت لا والرعاف عليهم كان إذ جاء في إثناء جلهم.
وصليا يا إلهي وزيا أبدا أنا محمدا المختار في القدم.
قيل بل سلت لا والرعاف عليهم كان إذ جاء في إثناء جلهم.
وصليا يا إلهي وزيا أبدا أنا محمدا المختار في القدم.
إن القزاعة ما زالوا يلون إلى أن جاء قصي حليلا خاطب الكرم.
وصليا يا إلهي وزيا أبدا أنا محمدا المختار في القدم.
وقد نال من تزويجها نعما أبناء علينا أقمارا لكونهم.
وصليا يا إلهي وزيا أبدا أنا محمدا المختار في القدم.
Baay Alaaji Mbay Donde, Yàlla na ko Yàlla dolli leer.
Amiin.
Waaye ku ni amiin, Yàlla nga fekke déwén.
Amiin.
Nii la toppee xilaas bi naan Maam Maodo Si amoo moroom, jëfal nga Yàlla sa boroom, tagg Rasul lu ñëpp yéem, tanti taggam ya jël nga ko, tàng ba yeneen ba tàmbale nekk di leer nga tàmbale.
Xilaasa zappi gënale fu leer gi jaar, wax nga nu ko, wax nga nu kiiraay ya mu doon sabaale Yàlla ki bindoon, wax nga nu kii ya ko dogoon na mu ci simbe way nga ko singaari, wax nga la xewoon ca teenu Zamzam Cameroon, xëy sakk teen ba ngir kañaan yëm ca joo, wax nga nu ko, wax nga nu abraaki ñayam, wax la ko merloo ba mu jëm ca Kaaba ngir màbb ko dem, la ko ca dal wax nga nu ko, wax nga nu baayam Abdoulaye takkinu soxnaam, wax nga baay ba ñaani woon baay ba ko may sëy ba jaxaay, wax nga nu ko, wax nga Rasuul kañ la juddoom, wax nga ko dooñ, wax nga ña doon ndokkeel yaayam bakkanam, leer ya fa jolli way nga ko, wax nga Rasuul kañ la takkoon Xadiija, wax la mu jëloon ci ay gëléem ngir ca newoon Xadiija, Maodo way na ko, kañ la ko Yàlla yónni woon e ku sopp Baay Mbay Mbay xurwa ko Jibril fekki woon, aaya ba Jibril wàcce woon lépp jaxaay, wax nga nu ko, wax nga guddeem nga mu rañaan wuy ji ki bindoon asamaan, yonent yaak waa asamaan nañu ko teeroo, way nga ko, wax nga nu gàddaayug Rasuul, wax nu ña doon teeru Rasuul, wax nu ña doon woyal Rasuul ci biir Madina topp ko xasa jërumu bay talaay raziqina min baadi nabitini asfamina rahim.
وصليا يا إلهي وزيا أبدا على محمدنا المختار في القدم.
Ma wax ci Ismaïla tuut, moo tax xasida bi Baay Mbay mu ngi ko taalif bi maam Alaaji Musaa Ñaŋ mi daan jiite jumaay Cheikh Hadji Malick jógee Makka, mu teeroo ko naan ma wax ci Ismaïla tuut, ngeen xam ndigal la bàyyi ba jot bëggoon ko rey, déglu ma tuut, ma woy wolof ci ay mbiram, wax leen cosaanal Makka tey, wax leen ndeyam Aajara luy sabab bi tax Xaliilu xëy sancal ko Makka muy këram. Ibrahima ay Xalilullah, moo tax lu dul Yàlla wallaay cofeelu Yàlla not na laay ci biir Ibrahim ab xolam. Waaye nag daa am nattu. Serigne Cheikh nee na Yàlla boo dee waaye lu mu buub xëpp la. Nattu bi mooy teelul woon it jur ay njaboot. Sëy na ba doon mag ñaan njaboot, Yàlla bégal ko ci njaboot, te mooy Ismaayil ak rakkam. Li tax ba Ismaayil mag, Isxaaqa mee ndeyam di mag, jiitu ca kër Ibrahima, coonoom te mooy aw këram. Sëy nañu diir juruñu doom, Saarata naagu ci juram, buur Misra may ko benn jaam, te jaam ba doon ndaw ci atam. Saarata wax Ibrahima, Xalilu lay yéene ko doom, moo tax mu may ko booba jaam Haajara muy taarab këram, mu am ca Ismaayila me. Waaye gisal Saarata me moo ko mayoon Haajara me, fii rek ko génne ko këram. Moo tax njaq si yàgg naa bax, moo tax Xalilu lay rawoon. Ki Cheikh bi wax dafa amoon ñaari jabar te amul woon lu benn néeg def ko këram. Serigne Cheikh ne waaja daam ñaari soxna, kii am doom, kii wànnent, te benn néeg la yor.
Te bu taalee lamp bi borom wànnent wi ni dinañ wut lu neex diw ba fëkk sama bët. Te bu ko fayee borom liir bi ni dinañ wut lu neex diw ba nappaaje sama rob. Moo tax mu dar boppam ni bëgg naa taal, bëgg naa fay. Moo tax Xalilu laay rawoon. Ki Cheikh di wax dafa amoon ñaari jabar te amul woon lu benn néeg def ko këram, mu boole leen ci benn néeg. Kële nga wànnen kee nga toog jur doom ju ndaw kenn kanak naan taal bi daa leer ci bëtam. Su góor gi ne kon na ko fay, wasin wi naan ñuy noote tey sama liir bi kee naan nañ ko fay. Mu jaaxle lool ci biir këram. Cheikh ne mu dar ba ni cey, bëgg na taal bëgg na fay. Looloo daloon Xalil laay diggante Saara tak wu jëm. Mu jaaxle lool Jibril ni jaas naan Yàlla ni toxoo fi sës seet bi nag toxal ko ànd ak moom Xijaas sañcal ko foofe muy këram. Xalilu xëy woo Haajara naan ko fabul yow Haajara, te naan ko bul xalaat dara yoon wi ndigal la kon fabul nu dem. Xalilu xëy toggu kewey ba wàcc baar booba la tey ñu naan ko Makka booba muy alu kese ak i dojam xaaru Xira foofe la ne, jabalu Noor foofe la ne, Abu Qubaysin fa la ne, bul fàtte Tabir aw dojam Xalilu samp foofa ne naan ko dugal yaa moom sa ne ba muy fa buy dellu la yëg ci Haajara ci su xolam. Mu fanaan fa ay guddi tàggu ko Ajara fanaane jooy.